عليك يا مختار باجتهادي
بكل ساعة على الرشاد.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Maa ngi nuyu ministre de l'Intérieur, général Pathé Seck, ak mboolem délégation bi nga xam ne ñoom la àndal yëpp, te moo ci tuddee ñi ko fi nekkal ci région bi, di gouverneur ak préfet ak sous-préfet, ak mboolem chef de service yi nga xam ne ñoo doon liggéey ci li aju ci wàllu màggal gi, te lépp moom mu doon ko coordonné. Kon ñi ngi yëkkati suñu kàddu ci ndigalul Cheikh Sidil Muxtaar mi nga xam ne moo fi tooge jataayu Cheikhul Khadim, di ko ñaanal suñu borom mu bàyyi ko fi lu yàgg lool tam ànd ko wér. Kàddu yeeg jëf jeeg liggéey bi lépp moo ko moom, moom lañ koy defal. Lu ñu ciy def itam ci xalaatam ak ñaanam ak ndigalam ci lañ koy defee. Kon sëriñ bi yóbbante ñu kàddu yi cant ak ngërëm jëmale ko ci yow. Cant gi rek li ko waral mooy jëf, ndax du baaxoowuñu di sant koo xam ne deful leen dara. Waaye nag Sëriñ Touba dafa fàggul boppam lépp, mboolem loo xam ne bëggoon na ko ci àdduna mu ñaan ko suñu borom mu may ko ko. Kon nag képp koo xam ne bokk nga ca ña fexe ba la Sëriñ Touba ñaan suñu borom may ko ko, nga bokk ca, cant ga ci loxoom la nekk. Kon nag yow mi nga xam ne yaa jiite woon liggéey bi ba noppi wane ci ak farlu bu baax goo xam ne ñun ñëpp seere nañ ko. Keroog ba ngay njëkkee jiite ndaje mi, te bokk na ci yaakaar naa ndaje yi nga jëkk def, waroon naa doon lu jafe, ndax lu toll màggal Tuuba, doonte ne yàgg nga ci, ndax xam nañ ne li nga doonoon ci réew mi, waaye nga taxaw ci taxawaay bu mat sëkk. Li koy firndee laati mooy bërki démb ba tey am nga 3 fan ci dëkk bi di xaar bis bi boole ko di liggéey. Loolu lépp yitte jum la yitteel ak farlu boo ci farlu moo koy indi. Kon nag ñu ngi lay sant ci turu sëriñ bi, di la ñaanal bu baax li nga xam ne Sëriñ Touba ñaanaloon na képp koo xam ne jóg nga jëfal ko mu defal la ko. Di la yóbbante nuyoo ak cant ak ngërëm ci président de la République Macky Sall, moom mi nga xam ne lii ngay def lépp ci ndigalam ak ay kàddoom ci nga koy defee. Di nuyu itam ñi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp ci kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoo fi jël kàddu ak ñi nga xam ne ñu ngi ci jotaay bi te jëluñ kàddu. Liñ ci wax rek bariwul, daanaka ak cant moo ci ëpp, ndax jotaay bi ni mu doxee ku ko diglu da nga xam ne li ëpp solo ci liñ digg woon lu ci àgguwut tam la ci ëpp mi ngi ci aw yoon. Li Serigne Ousmane doon leer léegi rek ci mbirum li nga xam ne mooy li ñuy tudde autorisation yi jëm ci wàllu matt mi, loolu mooy li nga xam ne leeral na ko, muy loo xam ne am na solo, ndax dafa bari ñoo xam ne dañuy jàpp ne demande ci ñun ñi la war a jaar. Loolu itam leeral na ko, ñoom itam góorgóorlu nañ ca dañ ca doon séntu. Ma laajee léegi wax nañ ma ne li ëpp ca demande yi def nañ ko. La ca dolli ko mooy wàllu wér-gu-yaram gi, loolu mu ci leeral ci caisse d'avance yi nga xam ne at mu jot ci réunion yi ñuy def, ñu bari dañuy yaakaar ne xaalis la boo xam ne dafa jëm si ci ñun. Noonu ko suñu Ousmane leeral rek ni la demee. Luy jóge ci état bi la, ñoom ñoo ko seeral seen bopp, waaye mu jëm si ci nit ñi. Loolu itam yokkute gi nga xam ne am na ci, ñu ngi leen ci gërëm bu baax a baax. Ba ci wàllu li nga xam ne mooy itam état bi da koy jël di ko dimbale nit ñi, muy lu jëm ci wàllu dund bi, ceeb bi nga xam ne dañ koy séddale. Loolu itam li ma ciy leeral rek mooy waxtu wu ne daanaka Day dem ba dama bëgg gàllankoor ci liggéey bi. Ñu bari ak si yaakaar ne ceeb bi dafa nekk ci sama loxo. Loolu itam mu leer nit ñi ne commission bi nga xam ne état bi indi na ko fi, préfet ak sous-préfet ak conseil rural bi, ñoom commission bi nga xam ne ñooy séddale ndimbali ci ñoom la nekk. La ci dolli ko it mooy ñi nga xam ne dañoo am seen demande bopp yoo xam dañ ko daa def ngir mu jëm ci ñoom, la ma ca xamoon bu soppi ko, yaakaar naa gouvernance laa jaar ba àgg ca fa mu war a dem, ñoom ñu doon koo accordé mu ñëw. Kon loolu itam mu leer ñëpp ñoo xam ne doonul loo xam ne suñu responsabilité la ñun, responsabilité loo xam état bi ñoo ko indi di ko séddale nit ñi. Bu ñetteel ba it mooy wàllu ndox mi, wax naa ko président barki dem bi mu fi dikkee, ndax ndox mi moom li ci sës rek mooy wàllu camion citerne yi, ndax dama ko fàttali ne ko at yi yëpp ndox maa ngi manqué, boo ko seetloo daaw jéeg manqué woon na, daaw mu gën a manqué. Kon ren itam mënaguñoo séentu ne du manqué, ndax forage yi fa mu tolloon dara dolliwaatu ko ci bu yees, te nit ñi gëm naa ne at mu jot de dolli ko. Kon bu nit ñi yemoon fa mu yemoon daaw sax du tee ndox mi moom faaw mu manqué, rawatina rek bi nga xamee ne màggal gi dolli ko. Kon loolu itam faaw nit ñi bàyyi ko xel, séentu ko, kenn ku ci ne nga fexe ba noo ko mën a waajale ci sa kër, loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. La ca dolli ko waat mooy wàllu courant bi. Wàllu courant bi itam moom itam li nga xam ne waa Senelec leeral nañ ko, ni ñu ko waxee ni la demee, waaye ku ko dégg noonu rek te xamoo da ngay jaxase liñ def daaw ak ren. Dama bëgg ñoo xam ne liñ doon réaliser bu yàggut demande la woon boo xam ne sëriñ bee ko defoon daaw, président bi fi newoon Abdoulaye Wade mayoon ko sëriñ bi ba sëriñ bi joxe woon ko, jiitu woon a màggal gi weer daaw ba joxoon ko kilifa yi nga ko war a jox, waaye dañ ko yeexe exécuté, moo tax liggéey bi yeex ba door àgg. Waaye li nga xam ne waroon nañ koo def ren, ñoom lañ wax mooy budget ba nga xam ne ca lañ ko daa mën a jële di ko séddale ci quartier yi, dafa fekk budget amu fa, moo tax ren courant bi defuñ ko. Wax nañ nag ne bu màggal gi jàllee am nañ benn programme boo xam ne ci dëkk yu mag yëpp lay doon, yoo xam ne bëgg nañ boobaa ñu fexe ba dugal ci Touba. Waaye moom itam ñu bari dañ ci ñëw ci quartier yi di laaj, ma bëgg ñu leer ba loolu leer ci seen bopp ba ñu xam ne li nga xam ne réalisé woon ko ci 2012 bi màggalu daaw ko taxaw a jóg, waaye day door àgg rek ndax dafa xaw a jeex. Kon daal loolu moom mooy li ci ëppoon solo, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan màggal gi ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Di sant mboolem ñi ñu ko seqaloon ñëpp itam ci Pastef ak bëgg-bëgg bi nga xam ne wane na ko ci, ndax kenn ku ci ne yéene nga ci feeñal ak jëf, ndax màggal gi moom ni ma ko fi waxe woon ci réunion bi ñu doon def ministère de l'intérieur, loo xam ne ñi ngi koy xamee ci 3 millions wala lu ko ëpp, doonatul loo xam ne manis naa gëm ne lépp mën naa régler 100%, ndax loolu itam faaw nit ñi sedd ko, ndax nit ñi kenn ku ci ne la nga xam ne war na la ko ci sa kër moom séentuwoo ci kenn, yaa koy defar soo ndax sa ngëm ak sa jëfe ndigalu Sëriñ Tuubaa. Lii nga xam ne état bi ñu ngi ko ci def di ko ci góorgóorlu itam ngir encadrer nit ñi, rawat na ci wàllu sécurité ak ci yeneen yi nga xam ne ñu ngi koy dimbale nit ñi. Loolu itam ñoom itam ñu ngi ciy góorgóorlu, lañ ca man lépp ñoo ngi ko ci def. Kon nag ñi ngi séentu ni ñu ko waxtaanee ci ndaje mi, suñu borom yóbbuñ ci jàmm te rafet nañ njort ci ne incha Allah buñ ci àggee lépp dana baax, dana mel ni ñu ko bëggee woon. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.